Tina Sall ngaari lam tooro Bourguédé day am naw xëy gannaaw bu bàyyee nguurug Sénégal. Tribune yéene kaay naan man déet, Macron ci boppam moo daal di embauché président Macky Sall. Moom Sall, gannaaw njiite gi mu jiite Sénégal, su bàyyee ci élection 2024 yii, dana am weneen xëy. Yéene kaay bi dee média bi naan man moom mooy doon envoyé spécial yu 4P Paris Pact for Peace and Planet. Emmanuel Macron, président bu France, daal di koy sàkku ci président bu Sénégal. Moom président Macky Sall ne ko nangu naa. Le Soleil yéene kaay naan kaay ma xamala nag la nga xam ne mooy xaar président Macky Sall ci liggéeyam googee. Moom moo di nag daal di fexe ci xarañteem ak ci leadership am, yokku nag financement yi nga xam ne day tax àdduna wërngal këpp tàngaay gi daal di mel ni tulleeg maale di sonal askan wi. Libération yéene kaay naan man Emmanuel Macron day niki démb dafa taggal président Macky Sall ay maamam, naan kon Sall daal dëgg-dëgg président, président yaa mën, naan kon Afrique yaa ngi koy xeexal fu ne. Turbine yéene kaay naan man moo taxit moom Emmanuel Macron ci boppam utal na ko xëy. Laas naan kon président Macky Sall am na fu mu dem gannaaw nguur gi. L'info yéene kaay naan kon société civile ña ngay dang-dangee président Macky Sall waxtu woowu, naan kon loi bi nga xam ne ñi ngi ko daal di wote ngir mën a ami xibaar, loi boobee président Macky Sall nan ko adopté. 24 heures yéene kaay naan man Habib Sy moom ma ngay gësam yëngal UMS ak lu mën a am. Le Regard yéene kaay naan man bu leen fàtte ni moom président Macky Sall ci boppam am na foo xam ne fa lay daal di tegu gannaaw bu nguur gi jeexee ci moom, te Emmanuel Macron ci boppam moo ko ko tabal barki démboo Njaay ca Paris. Paris googee, Direct News naan man projet Polonia nga xam ne nag ñàkkum xëyum ndaw ñi lay daal di xeex. Dooro Gay nekk nag ca xolu Grande Muraille Verte ba, projet ba nga xam ne 70 at a ngi ni ñu daal di koy taxawal. Dooro fexe ba partenaires yi moom président Macky Sall dalal leen, lu toll ci 3 millions ci xale war caa mën a liggéey. Waxtu woowu xale yi moom ña ngay daal di gàddaay di dem bitim réew rek. Libération yéene kaay naan man benn gaal goo xam ne Bargny la jóge woon 3 fan ci weeru novembre, barki démboo Njaay la daal di teeraat ca Bargny googee, wiiri wiiri amul fu mu jaar mu daal di delsi. L'Observateur naan man xale yi ci boppam seen xol yi dema ci ne kii moom nee na juróomi yoon a ngi nii may dem ñu may wàññi, may yegg ñu may del silwaat ci réew mi, waaye bés bu ma gisee yoon dib gaal danaa ko jël dellu bitim réew, ndax toog ci Sénégal gi daanaka xaru la, ndax jaxaan na maa tane Sénégal gi. Vox Populi naan man Khalifa Babacar Sall ngay teg ay projet de société fii ci dénduk Afrique, ay sommité ci wàllu démocratie fii ci Afrique, di sàkku ci président Macky Sall mu daal di doxal yoon diggam ak Ousmane Sonko, fexe ba Ousmane Sonko mii mën a bokk ci élection yi. Libération naan man Diop Taïf gannaaw ba ñu nee na génn kaso ña nga ko fa daal di téye. L'Enquête Quotidien naan man moo ana Idrissa Seck, Idrissa mi nga xam ne daanaka noppi mooy armam. Idrissa Seck boobaak léegi kenn dégg ko ci élection yi, moo ana Idi. Walf Quotidien naan man coow li coow li mooy Aly Ngouille Ndiaye moom ma ngay daal di xeex, ndax nee na nag ay préfet yoo xam ne dañoo njort na dañu bokk ak moom, ñoo ñee lan daal di jël daal di leen di dàq ci seeni poste te teguñu ko fenn. Tribune yéene kaay naan man boobu Aminata Lô Dieng candidat 2024 ma nga naan banlieue bi day mani la gouvernement bi daf leen fàtte ci wàllu politique, daanaka daraay banlieue bi gouvernement gu Sénégal jëfewu ko. Yéene kaay bi dee média bi naan man ba tey ci wàllu parrainage, jiital S2D Souleymane Ndiaye daal dinay weesuk mbébétam lu toll ci 111 ci junni yu toftal 220 ci parrain daal dina koy jébbal Abdoulaye Diagne mi nga xam ne président Macky Sall moom la fi teg. Moom Souleymane Ndiaye ne pare nañu mani la ngir xeex ngir ndam li daal di tegu ci loxol Amadou Ba, ndax coow li coow li mooy fexe ba ndam li ci boppam Amadou Ba daal di koy gis, daal di koy gàddu ci réewum Sénégal. Yéeni kaay bi dee média bi naan man desal ak man ña faatoon Baye Fall ba 13 ci ñoom ñi ngi ñu daal di téye, lu toll ci 200 ci xale yoo xam ne ñi ngi nekkoon ci mbedd bi di taxawaalu daal dinañ leen di jële ci mbedd mi yóbbu centre Gindi. Yéeni kaay bi dee média bi naan man lu toll ci 10,000 ci baguette di mburu yoo xam ne nañ ko defaree baaxul, waaye tam séddale gi baaxul, daal dina ñuy jël 10,000 baguette yooyee daal di koy saisir. Laaj wa mooy baguette ya fa mu jëm, ñoom gayeen, ñangeen, mbengeen, ndooyeen, faaleen ak jaañeen daw riir wuti fa ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoo jàmm.
Si ka ko jënd jaar ci boutique yeex chariot yeex vélo yi si diiru 2 fan yooyu jàppale ne kon ay moto, ay chariot, ay vélo daanaka yu yóbbu mburu yooyu yëpp dañ leen saisir. Volontaire yu consommation ak contrôleur yu service régional bu commerce ñoo def liggéey bi. Dem nañu sa Grand Dakar, Médina, ñaari tali jàpp Gueule Tapée. Ñu ànd see Tidiane Diallo, Madani Marega.
Waa service régional bu commerce bu Ndakaaru lancé nañu benn opération ngir assainir service de distribution mburu mi ci koñ yi.
Cadre opération yi ñuy def, lu ëpp 10,000 baguette de pain, lu tollook 20, lu ëpp 20 jakarta, 20 pousse-pousse, lu tollook 60 ay vélo.
Liggéey bi nag ñu ngi ko ànd ak volontaires yi te quartier yu bëri dem nañu fa.
Ñu Médina, sa Médina dafa xaw a yaatu. Médina 1, 2, 3 def nañ ko.
Daanaka opération boobee nga xam ne service régional bu commerce daal dina koy def, mburu mi fa muy jógee ba fa muy yegg, daanaka assainir ko moo ko tax a jóg. Opération bu ni mel mu di lu am solo.
Lu am solo, parce que dafa jógoon ci benn situation bu ñu traversé woon ci ay jamono. Traversé ko parce que dafa amoon jamono ñu waroon a yokk mburu mi. Je pense ça doit faire quelque 2 ou 3 ans war a yokk mburu mi, parce que situation au niveau mondial am na. Boulanger yi bëgg ñu adapté wu ci contexte boobee ba ñoom du ñu defar mburu di ko jaay di perte. État bi fekk si leen ci à travers le Conseil national de la consommation, région bu ne également ajuster say prix par rapport ak frais de transport yeeg yeneen yi. Donc situation boobu moo waraloon ñu nekkoon nañu fexe tam li nekk intermédiaire diggante boulangerie bii defar ak kiy jaay mburu, nañu fexe intermédiaire boobee ñu réduire ko de sorte que di nga mën a réduire frais yi, di nga mën a peut-être augmenter peut-être du genre marge bénéficiaire bi nga xam ne boulangerie bi war na ko mën a am wala sax kiy jaay au détail, mais également di nga mën a fexe ba assurer qualité hygiène bi nga xam ne moo war ci mburu mi. Parce que mburu mi nekk na denrée boo xam ne ni yaa ngi koy junj sànq, léppam ngay soxla. Amul dara lu ko muur loo xam ne da ngay xolli pour mën a lekk mburu mi, amul lenn loo xam ne da nga koy muri ba pare doog a lekk mburu mi. Mburu mi nañ la ko jaayee noonu, noonu nga koy lekkee directement. Donc kon ne nañu wàññi circuit de distribution yi, intermédiaires yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante bi, xoolaat également moyens yi nga xam ne ci la ñuy yebee mburu mi di ko yóbbu, commencé ci boulangerie bi ba yegg ba ca kiosque bi nga xam ne foofu lañ ko war a jaayee. Ci la ñu rendre compte ne kon nañu fexe ba mburu bañ a jaayati ci boutique yi, parce que boutique yi tamit mënoo fa fekk yeneen denrée yoo xam ne mën na takkal mburu mi. Yenn boutique yi hygiène amu fa, nga bëgg faa teg mburu moo xam ne ku ñëw lamb bi la gënal, bu la gënalul nga bàyyiwaat ko foofee, amaana ak sa loxo takkal nga mburu mi, xayadil nga ko, mais keneen mooy ñëw également jëlaat mburu moomee yóbbu jënd. Donc mu nekk autant de situation yoo xam ne moo waraloon benn instant ñu ne kon nañu xoolaat lii, teg nag ay charte, teg ay moyens yoo xam ne yu bees, méngale ko sax ak yu bees yi nga xam ne mënoon nga toog sa kër nga woote wala à travers une application ñu indi la mburu, livré la ko directement sa kër, mooy la fameuse application, je crois, xaw ma jaay ma mburu, la fameuse plateforme bi nga xam ne tegoon nañ ko fi.
Defoon nañ ko fi.
Mais malheureusement état bi ak tamit ni muy doxale, service su état bi tamit ak ni muy doxale, benn instant gars yi dañoo bay bayal, def effet d'annonce ba pare commencer contrôle bi tuuti ñu bay bayal. Léegi nag boo bay bayalee, mais la nature a horreur du vide. Kon yëf yi dafa delluwaat fi nga xam ne foofu lañ ko fekkoon bu njëkk, bëgg ko fee génne, muy lan? Circuit de distribution ak intervenant yu bëri yi, fekkaat ko également ci biir boutique yi, fekkaat ko également ci yeneen conditions yoo xam ne léegi mburu mi welo da koy transporter ci ay saaku wala ay carton, mburu mi dañ koy yëpp ci ay oto yoo xam ne amaana clando sax moo leen tane. Mburu mi da nga koy gis ay nit gàddu ko ak seen ñaq di daw wala di yëpp ko ci ay pousse-pousse yoo xam ne bañ leen géejee nettoyer kenn xamul, parce que dénk lañ ko defaree wala li ci ëpp dénk wala carton, de sorte que pour nga nettoyer ko sax xëy na mu set jafe-jafe la. Donc autant de conditions d'hygiène et de salubrité yoo xam ne taxul mu demee noonu, ba ci nag biir boulangerie yi, parce que am na boulangerie yoo xam ne tam anam ya ñuy defaree mburu, amaana ñu jéggal ma, mais sellul.
Des na de.
Donc tey jii c'est la santé des populations qui est menacée. Boo xoolee 10 000 pains, le chiffre est très grand, parce que boo ko jëlee 10 000 nii da ngay naan mais kon gars yi moom def nañu opération, mais kon opération bi bu mu yem démb. Lu tax équipe yi mënuñoo continuer, d'autant plus que le ministère du commerce annoncé woon nañu ay jamono ne y aura des contrôleurs, des volontaires du commerce yoo xam ne dañ leen di contrôler, ay 1000 jeunes yoo xam ne dañuy dugg ci biir dëkk bi di xoolaale prix yi, di xoolaale genre mburu mi ak yeneen ak yeneen. Donc gars yi nañ ci jublu te nag ñu bañ di bay bayal, parce que lii commencé nañ ko, def nañu opération de communication démb, parce que man noonu laa ko gisee, parce que bu narul continuer, c'est pas la peine.
Loolu am na.
Comme commencé nañ ko nag, nañu góorgóorlu vraiment continuer ko pour le bien de tout le monde, te ñëpp xam ne du ñëpp mën a intervenir ci mburu mi.
Mu nekk effet d'annonce rek.
Boulanger yi ak ñoom ak mairie yi tamit nañuy collaborer pour que mairie yi mën a abale yenn espace yi wala maye ko li yaa xam ci këyit wala ci leneen, ba ñu mën di fa stocker mburu mi, ku ko soxla également mën faa dem, parce que à défaut de kiosque, mburu mi ci boutique yi la jëm. Buñ ko retiré ci boutique yi, nañ ñu fexel ay point de vente yoo xam ne moom moo nekkoon objectif de départ, boo xam ne boo fa demee nga mën ko fa fekk ci anam yu sell, nga jënd mburu mi ci sa teeyu bakkan, mu leer la ne fii moom amaana yóbbaale woo jàngoro boo xam ne peut-être mën na laa lor. Kon nag na ci gaa yi góorgóorlu.
Ñu waxtaanee kon tuxub cigarette si cigarette électronique bu yees ba nga xam ne moom la ñuy jaay ci buntu l'école yi. Waa LISCA, Ligue sénégalaise contre le tabac, nee nañ duñu bàyyi mukk mu jàll, dañu koy xeex. Xeex boobee nag wéetuñu si, ndax ànd nañ ci kuréel gi ëmb kon waajuru ndongo yi, étudiants yi. Nee nañu mukk seen doom yi ci boppam duñu bàyyi mukk ñuy sànku. Démb la ñu ama janox taskatu xibaar yi, ajaratu ay ñi nga Abdou Malick Thioune.
Kuréel bi xeex cigarette ak UNAPES dañoo bëgg ñu teggi fi décret bi organisé njaayum tux ak cigarette électronique yi.
Am na loi bu amoon 2014 14 du 28 mars 2014, nga xamante ni sax amoon na réglementation pour njaayam cigarette. Won suñu naqar ne décret boobu ànduñu ci, dañ ko war a retirer.
Parents d'élèves yi ak ñiy jiite l'école yi, ñu ngi leen ciy woo.
Ñu wax ne parents yi nañ gën a takku, gën a vigilant, ndax xale yi dañoo bari pexe. Chef d'établissement yi nañ jël seen responsabilité. Am na ay article, am na ay règlement intérieur, am na ay loi yoo xamante ni day tere kuy jaay, kuy dugal mbirum cigarette ak sinébar ci école.
Taxawal nañu ab plan d'action ngir sensibiliser.
Nañ dem ci këru ëttu diine yi. Bi ci topp, danañ dajale gouvernement scolaire yi, ñu sensibiliser leen ci mbir mi. Ñu naataango yi nga xamante ni ñoo ŋànk association parents d'élèves yi ci école yi, danañ leen woo, former leen ci mbir mi parce que.
Acteurs yi le dañoo bëgg njàng mu mucc ayib, wérgu yaram ak dal ci sunuy doom.
Simon, lii tamit lu jar a wax la, cigarette si ñuy jaay xale yi nii ci buntu école yi.
Lu jar a wax la, ma bay, lu jar a wax, parce que déjà jot nga fi ay alerte, alerte, alerte juppi yoon. Ñun ñuy waxtaane nañ ko fi également juppi yoon ci ay xeetu cigarette yoo xam ne mi ngi xew ci jamono. Te cigarette si à l'époque xëy na ñun ñi pon la ñu xamoon ak sunuy maam. Dem ba cigarette commencé feeñ, ñu bàyyi koog paa yi. Dem ba jamono léegi nekkatul paa yi, jeunes yi ci seen bopp ñoom ñoo ci dugg. Mais maintenant ce n'est plus seulement les jeunes, mais c'est les adolescents. Xale yi nga xam ne tollooguñu fenn, ñu ngi ci daanaka école primaire. Ñu bëri soit école primaire wala ci biir atelier yi la ñuy commencer di fo ak cigarette. Foo ba mu mujjee doon habitude ci ñoom, ñu nekk ay fumeur, nekk ay toxkat. Bu yemoon sax ci góor ñi mu tane, mais léegi dem na ba ci xale yu jigéen ñi. Et jamono dem na ba léegi tentation bi tey jii, gars yi fexe nañu ba créer ay cigarettes électroniques yoo xam ne ay parfum fii, ay yu kenn xamul, mélanger la ko ba mu jekk, dugalaloo ko ci mbir ngay muqi, mu lay saf cigarette. Loolu yëpp am na ci jamono léegi. Kon c'est un phénomène boo xam ne du bàyyi école. Comme xale yu bëri ñoom ñu ngi école, ñu ngi koy commencer fowe xëy na ca biir koñ ba wala entre ñoom, bu ñu toogee di wéet di fo, bu ñu gisee benn mégot cigarette taal ko, ku ne di jéem a mos, ku ne xam la muy saf. Noonu lay commencer. Donc école bi war nañ ko mën a protéger de sorte que lépp luy xeetoog cigarette buñ ko jaay sax lu ko jege. Mais xale bi tam bu demee këram, ma nga ca koñam, amaana buntu këram mi ngi jàkkaarloog boutique wala ca buntu boutique ba lay fowe. Donc autant de situations qui interpellent aujourd'hui et les autorités, mais qui interpellent également les familles, rawatina borom kër yi. Te il y a 2 ou 3 ans, il y avait ce débat autour justement des bonbons yi ñuy jaay à l'école, ak un phénomène qui bi nga xam ne moo feeñoon à Tëngéej, bonbon yoo xam ne xale bi bu ko muucoo wala macc ko, après day tàggoog sagoom, day dem rek di nelaw. Donc xeet googu tey ji moom moo jar a xeex. Mais pour en revenir à la loi anti-tabac au Sénégal, gis nga ma mbay, loi anti-tabac boo ko jëlee de manière brute niñ ko tabaxee sans les décrets d'application, da ngay ne lii bés bu ñu ko appliqué Sénégal kenn dootu fa tuxati. C'est la loi la plus contraignante au monde. Man mi liggéey naa ci diirub 3 fan je crois ay jamono ak waa LISTAB. Ñi nga xam ne également cigarette si mën na joxe cancer, ñoom également ñu koy xeex. Mais tey jii il est question peut-être d'application. Am na lu ñu ci commencé woon, mais am na lu des. Mais ñii li ñuy ñaawlu mooy ñoom yàgg nañu di xeex mbir mi, yàgg nañ ci def ay jéego, yàgg nañ ci waxtaan ak nguur gi. Kon nguur gi tam bu ci demee ba tollu jamono na ñëw waxtaan ceeg ñoom. Mais lii nga xam ne moom la ñu bëgg a teg ci table bi, nguur gi def ko adopté ba pare en conseil des ministres, doo ko siwal. Ñoom ñu toog jékki-jékki ñu yëg ko comme tout le monde. La société civile anti-tabac n'a pas été avertie, n'a pas été associée. Ñoom loolu moo leen merloo. Mais léegi nag dugg na, dafay gën a jafe parce que parents d'élèves bi dugg nañ ci, te parents d'élèves bi bokk nañu également ci ñi bëgg protéger seen doom pour cigarette bi bañ a yegg à l'école. Donc ñun ñi ñëpp suñu combat la, nañu fexe ba xale yi bu ñu dugg ci cigarette, ku ci nekk ñaax ci sa njaboot.
Ñu waxtaanee kon ñaxtu ga nga xam ne liggéeykat yu collectivité territoriale daanaka amaloon nañ ko fi. FGTS nee na nag soo moytu daañu delloo buum sa mboy mboy ga. Secrétaire général bu Fédération des travailleurs du Sénégal nee na Modou Diagne Fada, seen jëwriñ, moo leen diggéen na kon waxtaan dana am, te nag dinañ toog ak seen, dinañ toog ak ni ñu ko sàkkoon ak ilimaanu jëwriñ yi. Waaye ba fii France li xëddeen. Moussa Sissoko nee na dàquñu benn yoon ak delloowaat buum sa mboy mboy ga. Ay kàddu la yu mu yëkkati moom secrétaire général bu Fédération générale des travailleurs du Sénégal. Mi ngi woon sa Kaolack, ay kàddoom ak Alioune Kane.
Xam nga, récemment yéen ñëpp seetaan ngeen le nouveau ministre là, monsieur Mamadou Diagne Fada, recevoir nañu ñun en tant qu'intersyndical. Bu ñu demee, daf ñu ne woon moom dina fexe ba rencontrer, ba premier ministre rencontre ñu ak le ministère des Finances pour ñu seet nu ñu càmbaree mbir mi, pour seet ak yelleef yi nga xam ne c'est des droits légitimes yi nga xam ne liggéeykatu gox goxaan yi ñu ngi koy ñaan, mu fexe ba ñu dem ba régler problème bi. Mais xam ngeen, rencontre nag bu durer plus de 2 semaines, loolu mënuñu koo comprendre, parce que normalement pour rencontrer ay travailleurs, loolu war na mun a gaaw. Mais ba léegi ñu ngi def 2 semaines, déggaguñu dara. Mais maa ngi dellu nii Dakar. Su ma delloo, ñun dinañ toog, dinañ càmbar yëf bi. Et bu ñu naree delluwaat si suñu 120 heures de grève yi tamit, dañ ciy dellu rek, parce que ñun tamit newuñu fii pour ñu ñuy jéem a ping pong. Dañu bëggoon ñu wax ñu lu concret.
Googe la ñu desandi nag foofee nga xam ne daanaka laata ñuy ñëw si moo fay ci coowal Modou Diagne Fada, liggéeykati collectivité territoriale ba foofee jot nañu fa installé ab syndicat unique démocratique des travailleurs municipaux. En tout cas foofee jot nañu ko fa installé. Ki nga xam ne moom mooy secrétaire général bi ñu fa teg yees ne dana def kéem kàttanam ngir miser si dialogue, waxtaan, ngir nag jàmm daal dellu si sa mairie bu kaw rek, diggante maire ba ci boppam ak liggéeykat yi, ndax saa su ne dañu fay dégg ay yëngu-yëngal. Ñu ànd si Alioune Kane.
Syndicat mbootaay bu yees bi la am faiblesse yi Yewwi Askan Wi am moom lañ fi gis, amul njiit bu fës. Li leer ba leer mooy ne bi ñuy waajal élection présidentielle yu 2000, opposition bi nga xam ne Abdoulaye Wade moo ko jiite woon ca jamono, sampoon nañu fi Front pour la régularité et la transparence des élections, rôle bu mag bu mu joué ci alternance bi fi njëkk a am 24 at ginnaaw bi. Beneen plateforme bu ni nduru juddu 4 weer laata présidentielle yu 2024. Ndax fit dina am succès bi FRTE amoon ci jamono? Li ci kanam rawali gët.
Mu ngoog, FRTE 2000 la woon, fit daal di taxaw 2024, ndax ndam lekkee amoon ñoom mën nañ ko am.
Ah, loolu mën nañ ko poser wu comme question, parce que man li ma ci jaaxal mooy c'est vrai que FRTE, contexte ba mu nekkee woon ci la ñu xaw a toll, parce que contexte FRTE diggante Abdou Diouf la woon ak Abdoulaye Wade. FRTE, opposition bi, Abdoulaye Wade ak ñi ko ngemboon jàppoon ne Abdou Diouf ak régime parti social bi fi nekkoon dañoo yàgg di laba ci élection. Ñoom ñu créé le Front pour la régularité et la transparence des élections, maanaam élection yi na jaar ci yoon rek, nañu fexe ba lépp leer, nañu fexe ba ñëpp ñi war a bokk bokk. Contexte boobu à peu près la ñu xaw a tolluwaat, parce que ñii di opposition bi également yàgg nañu di rumbanaat ne ñii dañuy njuuj njaaj élection yi. Tax na ba sur 12 ans yi nga xam ne pratiquement Macky Sall nekk na ko fi, mais 11 élections yëpp da cee am ndam, même bu dee législative yi mujjee xaw na méngoo doole ak opposition bi ci biñ leen nattee ca Assemblée nationale, ku ci nekk député ya nga am. Mais il faut dire également que les acteurs ne sont pas les mêmes, parce que diggante 2000 bi nga xam ne FRTE boobu moom moo waral alternance bi, Ablaye Wade gagné Abdou Diouf, PS jóge fi, Ablaye Wade ak waa PDS ak ñi leen jàppale woon toog, mais acteurs yooyu nekkatuñ fi, wala boog la plupart de ces acteurs nekkatuñ fi. Et ñooñu, c'était des acteurs de premier plan nga xam ne yàgg nañu di xeex, di xeex, di xeex ba ni ñuy jotee ci nguur gi. Mais bii beneen contexte la boo xam ne beneen ay yeneen acteurs yoo xam ne presque c'est une nouvelle génération d'hommes politiques. Te li ci nekk également mooy gis nga ànd bi nga xam ne ñu ngi koy jéem a def depuis lors. Et Macky Sall, il a été très clair, dafa ñëw rek mu ne je réduirai l'opposition à sa plus simple expression. Maanaam lu mu gën a yées rek dinaa ko yóbbee opposition bi. Ñoom nag ñu jóg ne loolu du fi am, du fi am ci ne créé nañ fi ay kuréeli kuréel. Yaa ngi fàttaliku yi ci mujjee lay cité yu mel ni Yewwi Askan Wi, donte ñëpp bokkuñu ci, parce que à côté de Yewwi Askan Wi, tu avais Wallu Sénégal ak yeneen entité. Par la suite F24 ñëw na fi, peut-être gën a dajale ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, ku ci nekk sa njabootu bopp, mais F24 ñëw. Mais F24 li nekkoon taaram mooy li ñu gënoon a fësal ci seeni xeex mooy Macky Sall bu mu def troisième mandat, Macky Sall njuuy leen. Donc F24 mel ni nañ ma jégal ci kay ci kàddu gi ñu woyadi.
Il fallait se repositionner. Mais kuréel gii nga xam ne moom moo ñëw, le Front pour l'inclusivité et la transparence des élections, muy FIT bi nga xam ne moom lañ taxawal. Mais déjà yaa ngi ne na ñëpp bokk, na ñëpp ànd, mais beddi nga Khalifa Sall, nga beddi également waa PDS ak Karim Wade. Donc ñi ngay ne na ñëpp ñëw, yow yaa ngi xaajale déjà sous prétexte que ku ci mel ni Khalifa Sall demoon na ci dialogue bi nga xam ne moom la Macky Sall woote woon. Mais bu boobaa kon yow, est-ce que li ngay wax mi ngi ci yow? Est-ce que li ngay wax également c'est logique? Léegi nag beneen bi ci xew mooy à 4 mois d'une élection, ak li opposition jéem a kuréelu kuréelu ba dajale ñëpp, jéem a boot ñëpp autour d'un objectif, c'est de combattre aujourd'hui le candidat du régime Amadou Ba ak ñi nga xam ne ñoom la àndal di ko soutenir. Mais à 4 mois d'une élection, est-ce que l'opposition n'est pas encore en train de se chercher encore? Est-ce que ñoom xam nañu fi ñuy taxaw? Est-ce que boobaak léegi bii mooy bunt bu baax bi, wala également beneen bunt la ñuy jëm a fëggaat, parce que li fi ne mënuñu ci dara? En tout cas, li leer ba leer mooy on verra au résultat final bu dee FIT gi dina mën a am ndam ou pas. Mais déjà ni ñu jógee nii, y a plusieurs questions.